Waaw, ba tey ñu ànd ak fii ak Daaru Diagne TV fii si Daaru Minam, kër Cheikh Modou Moustapha Bassirou Diagne. Waaw, waa Daaru Diagne TV ñu ngi fi ànd ak Cheikh Modou Moustapha Bassirou Diagne fii di barab Cheikh Moustapha Bassirou. Waaw, ginnaaw la 24 heures je crois bu gaa yi ñaanee pare, mu ñëw fi ñaan ba pare di ñaanal mbokk taalibeem yëpp. Waaw, mu ngi sëriñ di waaj a tàggatoo, ñu ànd ak moom Cheikh Modou Moustapha Bassirou Diagne ak waa Daaru Diagne TV. Démb le 23 décembre 2021.
Jëmm ji moo ñu ko daan wax. Waaw, ndax lépp lépp leer na. Yéen ngeen da ngeen yaakaar ne moom ndimbal ngeen àllaaxira. Loolee moom ñu moo ko def ci man. Yaakaar bi ngeen yaakaar ba gis ko ci man muy dem tamit ba tax ngeen xeex topp sëñ bi moo ko def ci man. Ma doog a ñëw ci man ci kër maam Serap Fall war fa jël sama wàll. La ca des nag mooy bu ëllëgee lam ñu daan wax rek, ngeen di defar bay defaraat. Loolu defar bay defaraat, loolu mooy lam solo. Bu ëllëgee ngeen bokk ci ñuy ram, waaye nag bu leen toog fi naan yaa ngi ram, yaa ngi ram moom yàlla jël moom sax day ram. Mu ne leen mën a dem, bu dee 10, bu dee 20, bu dee benn, lu mu mën a doon, na leen sax dëgg bu leen kenn yóbbu ci ak jubali. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na fi yàgg. Jërëjëf, yàlla na ko yàgg ànd.